Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek, lépp yemb. Vidéo buñ dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel. Ak Touba Mbella TV, dara dootu la ëmp.
Dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo. Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër. Képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp, ñoo lay gunge. Location kër, ñoo lay gunge. Waaye it nga am sa kër, kër gu rafet, defar ko ba mu yànj, bëgg ñu gérer la ko ba mu baax, luweel la ko, di la verser sa xaalis, ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba. Kër Bamba Imo fii ci Touba, spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain, plan bâtiment, construction de maison, lépp lu jëm ci immobilier, jokkoo la Kër Bamba Imo. Waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage. Dëgg la, dañu lay luweel sa kër, waaye dañu koy garder de, dara du fa yàqu. Sécurité, ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor. Am nañu it service su transfert d'argent, assurance de véhicule, toute branche. Suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru, fii ci marché Dalifort, 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18. Suñu succursale ba nekk ci Touba, maanaam suñu place ba nekk ci Touba, Touba 28, janoog route nationale bi ak station Mac. Kër Bamba Imo, 77 446 23 40 wala 33 978 40 89.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي وحبه الخالي عن الأمثال ومن قفاه من الأجيال. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله ربي ولا أشرك به شيئا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عونك يا معين وبك نستعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Mbokk yi ñuy bàyyi xel, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen nuyu bu baax te di leen siyaare fii ci Daarul Karim di pencum Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu. Dafa seeni fi fàttaliku diggante bu rafet bu doxoon ci diggante yaari jàmbaar, nekk ñaari jàmbaar ci jàmbaar yi Sëriñ Masamba yi, muy Sëriñ Mahmoudan ak Cheikh Mahamadou Moustapha. Mel ne mees na jàng seen ànd ba bind yu bëree bëree bëri bëri. Alxuraan dafa fonk lool nettali ñi fi jiitu woon, sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko moom it. Laay biñ jàng léegi rek, Yàlla dane nettali gi ñu leen nettali ñi fi jiitu woon ak waaroo ngi ci ñeel boroomi xel yi. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko doon nettali ñi fi jiitu woon ngir yokk paseefam ak dalal xelam. Wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Xam na ci lañuy daalee sa xel, ci lañuy yokkee sa paseef ci nettali yooyu. Tey nag ni ma ko waxee léegi, diggante Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Mahmoudan lañ fas yéene fàttaliku. Ñoom ñaar suñ Borom subhaanahu wa taala da leen a boole ci Sëriñ Masamba. Sëriñ Mahmoudan ci jiitu ko, njëkk koo feeñ di magam, Cheikh Ahmadou Moustapha di rakkam, di nangu rakk ji. Ba leen suñ Borom boole Sëriñ Masamba, ñu ànd ca gën kaa rafete anam ci qaayida boobu, tënk boobu Sëriñ Tuubaa jàngale ci diggante mag ak ndaw, kan lu mooy teggin. Wajaal saxirana yuwaqirul kabir wajaal kabirana yu'inu lis saxir. Yàlla na nga def suñuy ndaw di jox cër suñuy mag, suñuy mag di dimbali suñuy ndaw. Waxoon ne yoonu ndaw moom ñett la, yoonu teggin ñett la. Ku ndaw gi nga jox cër ku mag ki, ku mag ki yërëm ku ndaw ki, ki nga yem nag, ki nga maaseel nag nga def ko ne sa bopp. Wa ja'al mithlika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala arshi sawa. Loolu nag moo amoon ci diggante Cheikh Moustapha ak Sëriñ Mahmoudan. Ak Sëriñ Moustapha dafa defoon Sëriñ Mahmoudan muy kilifaam. Sëriñ Fallu Mahmoudan nettali na ma ne Sëriñ Moustapha daan wax naan nit mënut a ñàkk kilifa. Moo natt Sëriñ Mahmoudan nag, gisuma kenn Ku mel ne moom ci gën maa mën a nekk kilifa ci moom, ci maanaa bi ni nga ko waxee, ma jàppee ko kilifa. Def ko kilifa nag dafa yemut ci wax ji, waaye da ko jëfe. Ndax àggoon na ca daan wax naan ku nekkee ci ginnaaw Sëñ Mahmadan, nu nit ñëwee Sëñ Mahmadan nu mu ko def rek noonu laa koy def. Xam ne tegoon na ko fu kawe kawe, jiital ko ci léppam. Ndax Sëñ Moustapha daa bokkoon ci aw doxinam ak toppante, bokk na ci yi gën a mën a jàngee ci moom mooy toppante. Ba sax ñaar rek ñu ànd ci moom ñëw dana seetantal kii ba xam mi ngi jox cër kii, ak kenn ku nekk ba xam yaa ngi topp ki nga xam ne war nga ko topp. Ndax daan wax naan jal boo war a toog di tibb di sànni, boo cay toog ci kekk rek ngay toog. Wax ne jal boo war a toog loo ko gën a jal doyul, jël boo xam ne bis mën nga caa toogi loo ko gën a jal rek doyul. Daan ne woon diw sa kilifa bu jëree ñaar dërëm wala sa yow sa kilifa bu jëree nangam, yow kon nga lamb. Nit ki bu kilifaam woyofee moom mooy mu lamb moom. Nagam nag noonu la demee. Kon nit ki daa war a fonk kilifaam. Ci moom rek noonu la doon doxee ak Sëriñ Mahmadan. Ba bokk na ci yiñ ci mën a tegtaloo tudd gu am ci kër Sëriñ Moustapha, nga Sëriñ Mahmadan moo koy taxawu. Waxtaan wi day doon ci ñett anam. Googu mooy kilifa gi. Am na geneen anam goo xam ne ñëw ci ni mu ko jàppee woon ab sëriñ, geneen anam ak tim geneen anam gi nag ni ko Sëriñ Mahmadan jàppee woon moom Cheikh Moustapha. Nga xam ne mbooleem lu mu daan def Sëriñ Mahmadan la ko daa àndal, comme julli gi nga xam ne baaxoon nañ ko Sëriñ Masamba di ko taxawu, nga xam ne iid gi ñëpp ñu àndoo yàgg na. Xam ne ñu nettali ne Sëriñ Moustapha bu daan masaan génn jaar Sëriñ Mor Farxari àgg Sëriñ Mahmadan, xam ne lépp mu ko daan toppee ba mu dellu si ba ak këram, comme ni ñu ko defee nii, fu nekkoon koo fonk lool, xam ne daanu ko wuute benn yoon. Waaye lépp lu Sëriñ Mahmadan am tamit Sëriñ Moustapha da koy fonk lool. Ba ci màggal Tuubaa mi léegi sax ñuy waajal, noonu la ko daan defee. Dafa daan toog bañ ba Sëriñ Mahmadan ñaan, fekk ci jàmbaram yi ku ñuy wax Sëriñ Mahmadan Mbàkke nga xam ne mi ngi ko duppee Sëriñ Mahmadan. Kon moom da koo defoon kilifa ci gépp anam, waaw, jàppee ko waajuram, jàppee ko woon mag rek, waaye waajur la ko jàppee woon. Sëriñ Moustapha laa biire sax ñeent ci njabootam yi ci seen mag yi leen féete mag te mat leen waajur, mais bu leen xoolee bëti doomi bàyyi, waaye xoolee leen bëti waajur. Mooy noonu rek la ñu xoolee Sëriñ Mahmadan. Jàppee woon ko Sëriñ Masamba. Xanaa wax na Sëriñ Mahmadan dama koo xool ba maanaam doy ma sëkk Sëriñ Masamba, ma jàppee ko. Waaye tamit nag defoon ko sëriñam. Sëriñ Moustapha dana wax naan ab jullit laa ci ab taalibe la, ab taalibe nag mënut a ñàkk sëriñ. Ba ma xoolee tamit gisuma ku ma gën a doy Sëriñ Mahmadan, ma daa ko def sëriñ. Cheikh Moustapha mi ñu waxtaanee ak Sëriñ Mahmadan, Yàlla da ko natt woon mu am pësteef lool te maanaam dëggal mayoon ko tim mu daan jaxasoog noonu mbooleem njaboot Sëriñ Masamba gi. Ndax buñ ko dalee ci Sëriñ Modou May, dañuy nettali ne jamono jooju nga xam ne tout tànk la ci sax, nga xam ne ci jamonoy gone gi war a toll foofu di ñaan xaalis la tolloon. Nit ñi daan dem ci Sëriñ Modou May, mu daan jox xaalis ba ñu daan wax fet moo leen daan jox. Waaye moom mu daan amee ci àll bi dafa daan dajale ci boobu nga xam ne ci ñaani xaalis la toll, waaye lu mu ci am ñëw rek daan ñëw daal koy jox addiya Sëriñ Modou May. Nga xam ne laata muy àgg ci ak ràññee dëgg-dëgg, fekk na mu tàmbale mu làmbo pësteef alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujaba. Pësteef gi nag da ko dajale ci mboolem njaboot Sëriñ Masamba gi. Boo jëlee misaal ci Magam ju baax ji sëñ Mor Fall Xari moom it noonu la doon doxee ak moom. Day nettali sax mais tukki yu bari sëñ Moodu moom la daa àndal, ñu bokk benn oto, bu demee dëkk bu ñu wàcc ñu ànd fa nekk. Ko defee dong yu mag yëpp daanaka sëñ Moodu fi jébbalu, sëñ Moodu ko ndaw kuy jébbalu mu jox ko Cheikh Amadou Moustapha. Waaye liggéey yi sëñ Moodu daan liggéey da daan ànd ak dong yi te jiite ko. Ndax Baye Abdou Dieng ñu ko nettali ak Baye Ngagne Diop moo dëggal, am na ba ñuy gor darma, sëñ Moustapha jiite woon gor ba ànd ko ñoom ñu sambal ko fi nekk, ànd ak ñoom gor ba mu àgg, xam ne kon mel na kenn ci dongo yi. Moom dafa amoon pëse ci mboolem njaboot Sëñ Masamba gi ak pëse gi amoon ci Sëñ Saaliw ak taxaw gi mu ko taxaw woon. Nekk noonu dim ba ci Sëñ Abdou Salaam, moom itam am na jaar-jaar yu rëy rëy, nekkoon xarit lool ba jéggi dayo, ba féete ko bu bëree bëri sax, loo xam ne ba njaboot gi dañ ko xam bu baax a baax. Waaye loolu tamxiit la rek ngir ñu xam ni mu fonkee woon Sëñ Mahmadan. Ba ci Sëñ Abdou Baaxe mi nga xam ne moom la wutu ci xilaafa gi, doy na ci pëseef bis jugoon na di ko siyaare ji. Ba mu demee ba àgg fekk Sëñ Abdou Baaxe fatu, waaye xaarul ñu koy yëglu ndax bëggut a sonal sëriñ bi, waaye dafa lal loke ba rek, daane ginnaaw lal naa loke bu doomu Sëñ Masamba nekk rek ci biir, loolu doy na ma sëkk. Xam ne mosaan yónnee ci Sëñ Abdou Baaxe addiyee, day wax ka muy yónni ne ko bu àggee koo njëkk a gis mu jógee sëñ bi da jox ko ko. Waaw, sama parce que àgg na ba ci soxna bi Sëñ Masamba rek ba mu fi yónni Sëñ Abdou Xabir, mu nekkal ko ci dara ji suñu baay Abdou Xabir, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Dana ko woon foofu maa fa woon nekk di ko toog fa di ko jàngaleel, kon nekkal ma fa. Kon noonu la doxee ci mboolem njaboot Sëñ Masamba gi yëpp. Dama ko lim day yàgg, waaye loolu tam it ngir àgg si ñi pastéef ak maanaam ni mu fonkee woon Sëñ Mahmadan radiyallahu taala anhu. Jàppee woon ko, jàppee woon sëriñ comme ni ma ko waxee léegi, te doy loo ko lool, doy loo ko sëkk ci lépp. Te nag lu xoolal ne Sëñ Abdou Lahad bis ne ko waa Moussa gëj naa laa gis ne, mu ne ko ah si Mahmadan mii rek la, mu ne ko waaw mat na ko de. Xam ne moom doyloo gi mu doyloo Sëñ Mahmadan tax na ko du ko jéggi dem ci kenn, doy ko sëkk, def ko Sëñ Masamba te yem ci moom te maanaam doyloo ko. Loolu mën ci jàngee bind yu bëree bëri bëri bëri. Waaye nag dox yi gi mu doon doxee nag moom doxinu taalibe dëgg, maanaam doxinu mag ak rakk, waaw, doxinu mag ak rakk, waaye doxinu ak taalibe ak sëriñ la doon doxee moom. Fu ko Sëñ Mahmadan masaana woolu wala mu jug jëm ci Sëñ Mahmadan, du ànd ak i dal, daan bëri rek, daan ko lu bëree bëri ñoom Baye Cheikh Lo ñoo koy dab, daa ko joxe daal la mag yooyu yu ni mel. Waaye jëmee ay dàll ci Sëñ Mahmadan mukk. Ci li gën a yéeme sax ne bis am na ku mu romb ci njaboot Sëñ Mahmadan gi, ci waa këram yi jigéen ñi, soxna yi, daa summi ay dàllam ngir lan? Ngir maam cëyalee ko Sëñ Mahmadan. Waaw, kon fu kawe kawe la nekkoon ci digganteem ak Sëñ Mahmadan, ci fonk ko ci ak pëseef. Bokk na ci lii firi neen ak taalibeem, dañuy wax ne bis am na ak taalibe gu mas a indi Sëñ Musaa bitéelu sikki, mu ko indilee Sëñ Musaa tijji ko, daa ne lii de ca sama sëriñ bi rek la yell, Sëñ Mahmadan. Daa ko teyaat fas yéene ko yóbbul addiya, jox ko addiya, waaye ba mu ko yóbbu da ko boole geneen addiya goo xam ne ngir tuub la ak yow, moo jox ko biteel ba noppi. Dana nag maa ko tuubee xencu gi ma li ma jot a xencu ci biteel bi la tuub, maanaam bu mu ko tijjee li ko xeeñ ci sikki bi rek loolu la tuub. Parce que boobu nag maanaam boo ko déggee yéem na ma lool, ndax am nañu àgg ci parce que boobu bu ñu toog seen kilifa duñ ko ñam, waaye kii nag waxuma ñam, waaye xet gi sax mu du ko xeeñ, te la ko jot a xeeñ ci xet gi da ko boole alal tuubee ko. Nga xam ne kon noonu la fonkee Sëñ Mahmadan, waaye daan ko addi yàlla addi yu lu mu am ci alal dañ ci sàkk addi yu am solo di ko jox Sëñ Mahmadan. Daan na bay ba noppi buuf fas gi lépp yóbbu addi sëriñ Sëñ Mahmadan, ñu maam jàppee ko Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, nga jàppee ko Sëñ Masamba. Daan wax naan ginnaaw Sëñ Mahmadan laa am xar mu baax, ginnaaw Sëñ Mahmadan laa doog am xar mu baax.
Ndax fonk gi mu ko fonkoon ak lépp lu baax ci moom rek mu jëmale ci Sëriñ Mahmoudan. Kon mu nekkoon ànd ak diggante sëriñ ak taalibe. Waaye Sëriñ Mahmoudan tim ci wàllam moom it mu fonkoon ko lool, waggoroon ko lool, joxoon ko cër lool, jàppee ko rakk, di ko taxaw, jàppee ko doomi Sëriñ Masamba. Ndax Sëriñ Mahmoudan dafa waxoon ci moom wax ju rëy rëy. Ibrahima Diouf moo ko nettali. Cheikh Moustapha leen yónni addiyee màggal nag ak xaalis, ñu ko yóbbu ci Sëriñ Mahmoudan. Boobu ñu yaatoo ngoon ci jotaay ba, ma di ko ñaa ma ngi ci woon. Yaakaar naa sëñ Yoon Moustapha Meng ne moo jiitu woon kuréel ba. Ibrahima Diouf moom doon nettali. Waaw, fa àggee suñ joxe jëbale addiya ji ba noppi, ñu sànni kàddu ya, Sëñ Mahmoudan daal ne leen: yéen de Moustapha yéen ànd ak moom te xamoo leen ko. Ma ne ko moom Sëñ Masamba dañu ko waxoon laata muy feeñ jamono. Sëñ Masamba dañoo waxoon ne dana am gan fi ñëw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa koy tuddee. Wali kaamil lay doon, waaye nag ko jafe àndal lay doon. Fu mu gën a, ndax loo gën a daw rek mu gën la koo teg. Mooy ni suñu sàmmee rek, nga xam ne seede bu rëy boobu Sëñ Mahmoudan radiyallahu taala anhu moo ko nettali ay donge si Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ibrahima Diouf ci la bokk, mu nettali ñu ko. Nga xam ne kon xamoon na kii wàccuwaay bi mu am ci Sëñ Masamba ak wàccuwaay bi mu am ci boromam, mu jàppee ko noonu, fonkoon ko lool, jàppee ko tim ab taalibe bu liggéey Sëñ Tuubaa tim ba mosaan a génn, moom da koy sas. Waaw, comme ni ñu sasee dong yëpp, tobbi aw sas jox ko kenn ci njaboot gi, mu yóbbu ko Sëñ Mustafaa. Sëñ Mustafaa tim sant ca lool. Waaw, fu ngoon luñ ko sas rek mu dox ca waaru ma sëkk, matal ko ba mën a ma sëkk. Bokk na ci lu ci mel ne ba Cheikh Abdoul Ahad sante Sëñ Mahmoudan ñu liggéey kër Sëñ Tuubaa googu, bâtiment boobu waa kër Sëñ Masamba defoon fa. Sëñ Mustafaa doxoon ca doxin wu rëy rëy, taxaw ca Sëñ Mahmoudan, ñu ànd ko ba liggéey ba lépp àgg. Sëñ Mahmoudan sant ci lool. Bi ñuy jébbali ba Sëñ Abdoul Ahad jël kolom jox ko Sëñ Mahmoudan, moom daa jël kol gam yoroon jox ko Cheikh Amadou Moustapha. Sëñ Moustapha kol gam yoroon, ku ñuy wax Sëñ Adama Gueye la ko jox moom it. Adama Gueye, Sëñ Adama Gueye moom ko nettali, wan na ma kol ga sax. Xam naa sorewut ak kol gu mel nii ñu koloo. Loolu nag ci tasawuf gën a yëkkati la boo xam ne Sëñ Mahmoudan da ko doon yëkkati Sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha ci moom laa dégg mu firi lu mel noonu. Ndax benn ci jotaayu jullikaay yi ci kër Sëñ Saliou Massamba la woon. Sëñ Saliou Massamba dafa yëkkati mbaxana jox ko Sëñ Cheikh Modou Fati Khary. Yoon mooy niñ baaxoo ñëw sol mbaxana seen kanamu kilifa. Sëñ Moustapha mi toog, Sëñ Moustapha daan na ko solal. Sëñ Saliou Massamba moom de jamono ji mu nekk xalifa Sëñ Massamba moo ko jox Sëñ Cheikh Modou Fati Khary. Sëñ Moustapha daan na ko solal, daan ko tasawuf, buñ la joxee mbaxana yëkkati nañ la, buñ la joxee kaala seexal nañ la. Kon nag ay nit sufiyanke bu ñuy jëfandikoo, bu ñuy jëflante ba ñu ki yëkkati kaala jox ko ci nit, kon kooku yëkkati na ko, seexal na ko. Loolu geneen garaat la goo xam ne Sëñ Mahmoudan moo ko takkalaat foofu Cheikh Moustapha, ànd ak li mu amoon ci ay garaat ci boromam ak ci sëriñ bi. Waaye Sëñ Mahmoudan bàyyi woon ko xel ba lu jafe sax loo xam ne bëriwaat lu muy am, mbooleem waa kër Sëñ Mahmoudan, mbooleem jigéen ñi li ñuy wax bàyyeele ak nga xam ne bu ñu nee wool ak kër yaa koy maye, maanaam Sëñ Mahmoudan amu ci woon xejj, amul kii kii la ko bàyyee, kii kii, ñëpp rek Sëñ Moustapha rek, ñëpp Sëñ Moustapha leen maye, ñëpp Sëñ Moustapha seen bàyyi, nga xam ne moom la féetal woon waa kër gi yëpp. Waaw, xam ne amul kii, amul xejj seen, ñëpp rek si Sëñ Moustapha dañ. Kon loolu rek, loolu dong rek doy na sëkk, doy na sëkk wax wàccuwaay bi nga xam ne joxoon na ko ak cër bi nga xam ne joxoon na ko. Daan diisoog moom bu baax, daan wax naan maanaam ñëpp mënees na, maanaam du ñàkk Ñoo mën a waxal daal ci njaboot gi, comme dafa ñëpp du ñàkk ñoo mën a waxal, waaye bokk na ci ñooñ nag Cheikh Amadou Moustapha moom ko toppoon la te rafetal ak maanaam toppinam ba moo waral ba Sëñ Abdou Lahad joxe Sëñ Masamba, maanaam jox waa ko Sëñ Masamba boobu Sëñ Mahmadan fi nekk bi ngeen ti bi aj ca jamono jooja. Sëñ Mahmadan daa woo Sëñ Moustapha jox ko ngir mu dem aji ca. Sëñ Fall ba mu ne Sëñ Mahmadan xam ne Sëñ Moustapha mën na ko, Sëñ Moustapha tamit xam ne mën na ko defee ci leneen mu ne alal, waaye nag billet boobu la jël daat koy aje jee. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moo ko joxoon Sëñ Masamba ngir mu wàcce aji. Sëñ Mahmadan jagleel ko Sëriñ Moustapha, nga xam ne boobu ci la ajee ci maanaam yóbbanteeg wala ci baaxeeg Sëriñ Mahmadan ci ticket boobu jóge woon ci Sëñ Abdou Lahad. Waaye tamit yeneen ay tegtal la, ay firnde la yoo xam ne yëpp day wane seenu ànd, day wane seenu bennoo, waaye day wane seenu rafetu àndin. Bay du njëkk bi ñu tëjee woon jotaay bi, waj'al saxiiranaa yuwaqqirul kabiir waj'al kabiiranaa yu'ayyiru saxiir. Ndaw ñi yërëm ndaw ñi, jox cër mag ñi, mag ñi yërëm ndaw ñi. Te mel ne feeñ na ci lool bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Moussa ànd ak moom di ko liggéeyal lool ci lu mu mën ngir toppee ko Sëñ Masamba. Ndax Sëñ Moussa daan wax naan awma loo xam ne dama naan bu Sëñ Masamba ñëwaatoon ma dabu ko ci moom, ndax lu ma woon dabu ci moom rek defal naa ko samay mag. Nee na awma loo xam ne bu Sëñ Masamba doon ñëwaat jamono mar koo dabu, ndax lu ma ko woon defal rek defal naa ko samay mag. Loolu nag kenn jiitu ji Sëñ Mahmadan, ndax moom la ak xilaafaam Yàlla dogal mu gën fee yàgg, mu gën fee nekk ak moom lu bari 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 bari. Moo tax Sëñ Mahmadan tim fonkoon na ko lool ci jàpp ànd boobu. Daan na wax naan ah Moustapha de boo melu woon nii dina am kersa lool, wala bu la ñëpp tane woon sa kër baay dina am kersa lool ci maanaa boobu daal ci nu mu gën a rafetee, ndax nii nga ma toppee bu la kenn tane woon de dina am kersa lool. Dañu ne ci mujj ko Sëñ Mahmadan Moustapha ñëw na siyaare si ko. Sëñ Mahmadan daan ne ko waa Moustapha, ma ne maanaam ni nga ma toppee nii nag dama ne wala ci nettali bi, ndax bu Sëñ Masamba nekkoon da nga ko ma toppee nii, Moustapha nii nga ma toppee nag. Jotaay yi nga xam ne moo mujj ci seen jotaay nettali boobu Sëñ Yaaqoob la ko Sëñ Moustapha nettali woon ca Ndar. Sëñ Yaaqoob Sëñ Moustapha moom itam moo ko nettali nii. Muy kon ay bind yu bari bari yoo xam ne daanaka dañ ko tëxëñ, waaye benn xisa boo ci tàllal rek ñu ngi jël ay bind yu bari bari bari. Waaye loolu nag alhamdulilah rabbil alamin, ginnaaw Sëñ Mahmadan tim dafa wëy ci njaboot gi, ñoom itam ñu taxaw ko bu baax. Xam nga ci doy na sëkk misaal rek, Sëñ Moustapha ba mu fi nekk bu Yàlla defee muy Sëñ Masamba dane woon waaw Sëñ Ahmad daan ne ko li may doxloo ci sama kër bopp de yaa ma koy doxal, waaye li may doxloo ci kër gi, kër Sëñ Masamba gi, maanaam Sëñ Cheikh Mahmadan laa koy doxloo. Ba mu ku mosaana wàccu liggéey fi ci ñu war koo taxawu, Sëñ Moustapha Sëñ Cheikh rek lay wax, dañu woo Cheikh lu ne rek Sëñ Cheikh. Waaye nag Sëñ Cheikh tamit nangul ko lool te am ci pësteef lool, te ànd bi mu àndandoo Sëñ Mahmadan fu ñu toll ñoom it di ko tudd bu baax, di ko fàttaliku fu ñu mën a toll. Ñoom it rek dem rek ba bay dem sëy radiyallahu taala anhu rahmatullahi alayhi añi ko way den ci ginnaaw tisbaar ci naaj bu tàng, Sëñ Cheikh Mahmadan ñëw taxawu ko. Waaye daa am ci mag taalibe Sëñ Moussa la woon. Bañ noppee maa ngi am ci am yëg bu kawe bu ko xam mënu ma ko wax, maa mujj woo Sëñ Haaruna laa mujjee woo, Sëñ Haaruna mi ànd ak moom. Daa ne ko daan ah boo sañee jotali sëñ bi ne ko dina ñu ngi ci sant bu baax.
Ndax nii Sëñ Cheikh toll ak wàccuwaay wi mu am ak at yi mu am ak nii mu toll ci kër Sëñ Masamba gi ak nii mu toll ci yoon wi, génn ci waxtu wii ak ci naaj bi nii, Sëñ Fallu mu fa sax mu nga fa woon mooy tim ci taxawaay ju rëy yii, dana ko lii da xanaa ñu rek ko am. Waaye loolu tamit di tawfeex gu Yàlla defal ko Sëñ Masamba, ku fi aju daan la fonk te ñëpp lay maasee fonk. Taxawaay ba lu métti métti ñëpp cee maase ànd. Nga xam ne kon yitte jooju Sëñ Mahamadan daan doxee ak Cheikh Amadou Moustapha, njaboot gi di ko wéyal baax ba wéy nag ci ñoom seen maanaam doom yi, seen doomi bopp yi, doom yi Sëñ Moustapha yi, doom yi Sëñ Mahamadan yi, ba tey ñu koy wéyal baax. Ba tey ji alhamdulilah rabbil alamin, boo demee kër Sëñ Mahamadan da nga fekk ay doom yi Cheikh Amadou Moustapha ñu nekk fa di jaamu Yàlla, di fa liggéey. Waaye tamit boo ñëwee ci kër Sëñ Moustapha tamit da nga fekk njaboot Sëñ Mahamadan gi tam ñoom ñu ngi fi. Loolu tamit di ànd boo xam ne day continuer di wëy, di gën a rafet, di gën a baax, ndax lañ fekkoon xalaf yi, lañ fekkoon ci salaf yi nekkoon ci seen mag ñi nekkoon ci lu baax, inna ala atharihim muqtadun, ci yoon bu baax wañ nekkoon seen saaw yooyu rek la ñi fi nekk di fas yéene roy. Ñaanal seen kilifa yi, kilifa kër gu nekk, sëñ Cheikh Mahmoudan ak mboolem ay rakkam yàgg fi lool te ànd ko wér. Waaye ñaanal sëñ Ahmadou ak mboolem ay rakkam, ñoom ñu yàgg fi lool te ànd ko wér, ak mboolem taalibe yi ak mboolem njaboot gi yëpp yëpp yëpp. Ñu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala man ñu may ñu tawfiix, ñu mën leen roy ci toppante, ba leen roy ci bëggante. Sëñ Tuubaa doon ñaan: wa ja'al qulubana ala tawaadudi bila tanaazu'in wala taxaasudi. Xam ne ay mbokk nañu war a mel, suñu xol Yàlla na ko def ñu soppante, ñu xëccoo dara, te ñu ma du iñaanante dara. Waaw, ba mujjee nekk ay jullit ñëpp ñu toroxlu, yoo xam ne kenn du dencal sa morom dara dara dara. Yàlla wax ne wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu, dara ci ak mañal, dara ci ak keñaan, dara ci lu noonu, kenn du ko ëmbal sa mbokk jullit. Yàlla def ñu ñun ñëpp rek ñu gën a ànd, gën a booloo, gën a rabbaloo. Sëñ Moussa daan waxee naan lu ñu gën a boole rek mu gën a baax, ndax képp ku leen di tisaay rek da leen bëgg jëriñoo. Kon Yàlla defal tawfeex te may ñu dégg ak topp, te may ñu gën a ànd te boole ñu ci njabootu sëriñ bi, ñi nga xam ne sëriñ bi daa leen nangu seen taalibe, te sëñ Massamba di ñu kuukare woo ba ëllëgee. Waaw, xam naa bala ñoo tëj ci ñu sant bu baax waa Touba Mbella TV ci jiital sëriñ Bàcci Mbàkke, moom sëriñ Cheikh moom sëñ Mahmadan, ci yitte ju rëy ji mu am ci yaatal liggéeyu sëriñ Touba bi, jaarale ko ci sëñ Massamba radiyallahu taala anhu ak mbooleem njabootam gi, waaye jaarale ko ci buntam sëñ Mahmadan. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex baax a baax ak mbokk taalibe yi mu fi yebal, sëriñ Omar ak sëñ Fallou mi fi ñëw tey ngir fii ci Daaru Karim ngir jël si ay kaddu yi ñuy joyal ci diggante sëñ Mahmoudan ak sëñ Moussa, doonte sax xamuñ ci dara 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 dara. Ay loolu da ngeen ne lu ay gàtt gàtt dégg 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 xam ci dara, ndax maanaam dafa siiw ba jéggi dayoo te doxin ñu bëree ko fekkee, moo tax daanaka lu ay gàtt dégg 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 mën cee dégg dara. Da ne Yàlla may ñu mën cee roy bu baax a baax. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tabarakallah.
Mbokkam sëriñ bu mag bi, xeraw lu leen ma kañ fi Seex Masamba tabba fi woon tey mbokkam sëriñ bu mag bi. Umul masaakiina mook abool yatiima saqum njirim yaa manga seeni keewuma. Sëriñ Masamba Mbàkke kansun faqiiri moo rawoon ci réew ma. Atim ca tab ga wa kasaala kiima. Kansun faqiiri moo rawoon ci réew ma. Atim ca tab ga wa kasaala kiima. Sëriñ Masamba sibtu Balla Isa caatum Sëriñ Mamar Najlu Balla Isa. Liggéeyal na Seex Bamba ba jot ngërëm la. Ci diir bu néew a néew ñu naa kaamil la.
Dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo. Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër. Képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp, ñoo lay gunge. Location kër, ñoo lay gunge. Waaye it nga am sa kër, kër gu rafet, defar ko ba mu yànj, bëgg ñu gérer la ko ba mu baax, luweel la ko, di la verser sa xaalis, ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba. Kër Bamba Imo fii ci Touba, spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain, plan bâtiment, construction de maison, lépp lu jëm ci immobilier, jokkoo la Kër Bamba Imo. Waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage. Dëgg la, dañu lay luweel sa kër, waaye dañu koy garder de, dara du fa yàqu. Sécurité, ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor. Am nañu it service su transfert d'argent, assurance de véhicule, toute branche. Suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru, fii ci marché Dalifort, 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18. Suñu succursale ba nekk ci Touba, maanaam suñu place ba nekk ci Touba, Touba 28, janoog route nationale bi ak station Mac. Kër Bamba Imo, 77 446 23 40 wala 33 978 40 89.
Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek, lépp yemb. Vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel. Ak Touba Mbella TV, dara dootu la ëmp.